Social yi nga xamante ne ñoo nekk ci parti politique yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci organisation droit de l'homme, mooy ñi nga xamante ne ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama, société civile, Y'en a marre, ñëpp dajaloo ngir xeex li nga xamante ni moom la Macky Sall bëgg a teg ci réew mi, ngir képp ku bëgg a càmbarloog moom ci élection présidentielle yi mu jëm mu faagagal la. Loolu nag ñu ngi ko war a wate suba. Depuis boobu ñu ngi ko doon wax, depuis boobu ñu ngi doon ñaxtu, waaye na Macky Sall moom bëggut a waxtaan. Te tey gis nañ loolu, firndeel nañ ko fii ci Thiès, ndax ñi ko fi teewal, ki nga xamante ne mooy préfet bu Thiès ak commissaire bu Thiès, jàpp nañ ñeent ci suñuy ndaw, téye leen ci loo xamante ni teguñu ko fenn.
Ñan ak ñan la?
Téye nañ fi Aly Nguer Faye bu réew mi, téye nañ fi Ndiaga Diaw bu PDS, téye nañ fi ki nga xamante ni mooy Ousseynou Fall bu APDR des valeurs, téye nañ fi ki nga xamante ne mooy Mame Saliou Fall bi nga xamante ne moo fi toogal Y'en a marre.
Mame Saliou Ndiaye.
Mame Saliou Ndiaye bi nga xamante ne moo fi toogal Y'en a marre. Donc loolu doon na loo xamante ne ñun dañ koy ñaxtu. Waxtaan nañ ak ñoom depuis ci suba, ñu ngi ñuy jaabanteloo. Préfet jël leen jébbal leen commissaire, commissaire téye leen ci loo xamante ni amul motif. Te li nga xamante ne mooy droit pénal, ñun jàng nañ droit, dofu ñu naxasuñu. Li nga xamante ne mooy droit pénal danaan ci article 3 que ni mënuñoo jàppee nit loo xamante ni yoon tënku ko woon ci lu jiitu loolu mu koy def. Waaye tey li leen téewee amul ci fenn fu ñu ko teg. Téye nañ leen te amul motif, maanaam naam dañ leen a téye ndax bëgguñu ñoom ñu feeñal seen ñàkk a ànd ak li nga xamante ni moom la Macky Sall bëgg a teg. Waaye ñun ci ban réew lañ nekk? Ñun ci ban réew la ñu nekk? Ñun nag pare nañ pour xamal leen ni ñun pare nañ pour dox ci seen kaw. Bu fekkee ni ci li ñu nekk delluwuñ ci ginnaaw, ñun la ñu waxoon danañ ko def. Bindoon nañ bataaxal jox ko ki nga xamante ni mooy préfet. Bataaxal boobu da doon wax ak préfet ni nan lañ mën a àndeek ñun ci li nga xamante ni doxu ñaxtu lañ doon dox. Laajuñu ko nag ndigal, parce que moom ndigal amu ko ci, xam nañ la ñu yoon may. Comme nag laajuñu ko ndigal, te moom fi mu toll nii wax dëgg yàlla jàpp naa ne yi nga xamante ni moom lañ ko teg ca kaw moom la bëgg a wàcc ci ñun. Suba ñun pare nañ, te ñu ngi woo waa Thiès, ñu ngi woo responsable politique yi, ñu ngi woo jeunesse bi, ñu ngi woo enseignants yi, ñu ngi woo médecins yi, ñu ngi woo ñëpp au niveau de la promenade des Thiessois. Suba na ñëpp a ñëw te 10 heures bu jotee dinañ tàmbali marche boobu. Te loolu dara duñu ko teree def, dara duñu ko teree def. Ñi nga xamante tey jii ñoo fi toog ngir jéem ñoo xoxotal, waay waay waay, nan dal te xam ne ñun duñu xoxotal. Suñu réew la ñu gëm, moom la ñu bëgg. Loolu nag Macky Sall xam, ndax Macky Sall moo ne woon réewam lay jiital, waaye du jiital partem. Kon li muy def da ko nit ñi dañ koy gis. Macky Sall kàcc na. Moo ne woon doxalinam ni mu nar a doxalalee réew mi dina ko teg ci yoon ba ñëpp ku ko gis rek nawloo ko. Macky Sall kàcc na. Li muy def nag tey mooy li nga xamante ni moom ñi ko fi jiitu woon ñoo ko def, ku ci mel ni Abdou Diouf, ku ci mel ni Senghor, ku ci mel ni Abdoulaye Wade, ñoo defoon loolu. Macky Sall mi ngi jël loolu di ko delloo ginnaaw, te ñun waa Thiès fépp jóg jot na, pare nañ pour jàmmarloo ak moom, te lu ci bañ ñu bañ ci.
Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Na dem, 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 na dem. Dictateur.
Macky Sall
Sonal nañu, li mu doon wax lépp di ko bañ moom moo ko def. Waa France.
Beneen yoon dañ koy laso. Bu lay xam.
Xam nga ne France dañ la fa dégg. Naka France la rek.
Dañoo yokk wàcce. Incha Allah.
Président Macky Sall li ko war mooy François Hollande li mu defoon loolu la war a def, dafa war a démissionner parce que mission bi nga xamante ni Sénégalais ñoo ko doon xaar ci moom échec na ko.